Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, waaye it di leen di ndokkeel ci weeru sell bi di Ramadan Mubarak. Tey nag ñu am mbégte di dalal gan bu mag, suñu kilifa di oustaz Alioune Sall, nekk mag yoo xam ne kenn dootu ko présenté ngir waxtaan yu sell yi muy def ci wàllu diine. Ñu koy dalal tey ci émission Parlons religion bu Sénégal 7. Ñu fas yéene segg ak moom laaj ak tontu ci wàllu koor gi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi, di ko ñaan borom subhaanahu wa taala mu def ci barke te ñi koy topp ñëpp mën cee am njëriñ.
Am na it ñuy woor, yenn saa ñu nekk ci liggéey di dajale julli ba yenn heure ñu koy fay, ndax loolu baax na ci koor?
Déedéet, woor du taxa yaafuus. Wax naa la sànq ne laalakum tattaqun, ku woor daa war a am jom, waaye woor di las-lasi, woor yendoo nelaw, woor tàng bopp, woor tàng xol, woor di xuloo, woor di déedéet. Koor gi wërta def loolu. Koor gi jom la war a def ci nit ki. Waxtu jot mu jóg julli ko bu fekkee ngànt amut, waaye di dajale julli nag ba ngoon jot mu bëgg leen a julli paquet ci leen, loolu moom sharia mayewu ko. Wallahu taala alam.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen tey. Mu nekkoon Imam Alioune Sall ci waxtaan Parlons religion fii ci Sénégal 7. Ñu leen di jox dig daje suba ci beneen numéro Parlons religion fii ci Sénégal 7.